حمد الخالق الرحمن على عباده مدى الأزمان.
Ginnaaw 15 at yu mu def ci loxol tubaab yi ci pàkk bu tedd bi di Njaareem, ñu gënoon ko xam ci Buqaatul Mubaaraka, moom ku tedd ki Serigne Touba Cheikh Ahmadul Xadim Xadim Rasul ak mu jëm ci pàkk boobu di Njaareem, boroom xam-xam bu siiw bi ci yoonu murit ñu ràññee ko lool di Serigne Ahmadou Ndiaye Nguerane jot na ci dellu si.
Sëriñ bi Njaareem résidence surveillée la, tubaab yi ñoo ko fa indi. 15 ans la fa def, yoo xam ne ñaari yoon la ko génne, te ñaar yëpp autorisation moo ko génne. Benn bi Xuru Mbàkke la dem 1919, bi ci des 1922 gouverneur général moo ko woowoon mu dem Ndakaaru. Ñaari yoon yooyu la ko génne. Kon génnut. Ci ak mujjam mooy gaawu 16 fan ci aw tamxarit la mujj a toog ci mbooloo wax ak ñoom, te ba mu jullee tàkkusaan ba pare la jataay ba am, mu wax ak mbooloo ma ba ñu julli timis, mu dugg ci jàkka ji julli timis, génnaat waxaat ak ñoom. Lam njëlbeen woon rek loolu la mujjee, mooy baat bi mu leen doon wooyee rek ca la leen doon delloowaat, leen ko fàttali, ndax ca jataay booba digal na leen fu ñu fonk waxtu julli juróom te di ko jullee ca jàkka ja, te julli ci njàpp mu tooy. Wax na leen fa itam ñuy bari lu ñuy ñaan suñu borom tey sàkk sarax. Wax na leen fa itam ñu bàyyi farfarloo, leen amul njariñ. Wax na leen fa itam ñu dakkal taxawaale bi, ku am yitte dem doxi ko, ku amul yitte nga jekki. Boobee mu fatoo nag ca gaawu ba julli ji na fajar, waaye booba lañ ko mujj a teg bët ba bii nga xamante ne ni sun borom dikk na akub dogalam. Ndax dañuy wax ni dafa doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, doon goog yi mu doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag moo tax ñu jàpp ni yoor yoorub altine la. Te it gis nañ ci mbindam itam mu wax ni ginnaaw bu ma jullee jullik yoor yoor laa delluwaat ci yërmande yi suñ borom. Te yonent bi yoor yoorub altine la fiy jóge, ñu denc ko talaata ci guddi ba bët set di àllarba. Sëñ Tuubaa itam noonu la ko doon ne xarfan bi xarfan, altine jooji lañ jàpp ni ci la wuy ji boroomam. Waaye xibaar bi biñ ciy jot nga xam ne xam nañ réel dëgg-dëgg réellement li xew, loola talaata la di 19 fan ci aw tamxarit di 20 guddi guddi googee ci la ko sëñ Modou Sa indi Touba.
Ginnaaw ba ku tedd ki Serigne Touba Cheikh Ahmadul Xadim Xadim Rasul daal di wuyjee boroomam, taawam bu baax bi di Serigne Mouhamadul Moustapha al Karim naka la daal di yëgee xew-xew bu tiis bu ni mel?
Waaw, sëñ Modou dafa newoon ci ab tukki, waaye yëg na ci lu ko nit waxut. Waajur yi itam waxoon na ak moom ci bu weer wi taxawee na ñëw seet si ko ndax da koo soxla. Dem na itam ba gisal boppam ay yaanan, ndax mel na ni ci fan yu mujj yooyu yi am nañu sëñ Moussa waxal ñoo xamante ni lam leen wax mooy yëg naa ni mënatuma am kilifa te sëñ baa ngi fi, te li fekk sëñ baa ngi fi duma am kilifa. Loolu wax na ko nit ay nit Njaareem, wax na ko itam ci Touba Kayel ci jataay bu mu toogoon ak nit ginnaaw bi mu jóg dem ca tokkoor ba ci wéetaay. Sëñ Mor Jàndam mi maam yi sëñ Mbàkke Soxna Loo fekk fa mu wax ko ko. Ginnaaw bi itam waxaat na ni loolu yi waxoon ak moom ci jataay yooyu, wax na ak moom ci biir oto, xamal ni ko wàññikul jublu jëm Njaareem. Yooyu yëpp ay insigne la yoo xamante ne ni ci wàllu baatin la. Bu dee ci ganeen wàll gi mooy sëriñ bi waxoon na ni ko bu demee ba tam xarit wi taxaw nanga ma wuy si, soxla naa la. Xamul nag lan la ko soxla, xëy na moom am na connexion ci xam dëgg-dëgg lu ko sëñ bi doon soxla. Waaw, ginnaaw boo xamante ne ni wàññi ko na nag ci saayir moom nga xamante ne ni tournée boobu mu doon def muy dëkk yooyu mu doon dem, ñëw na Njaareem muy talaata 19 fan ci mois de juillet di dëppook 19 fan ci aw tamxarit, ñëw dal ci këram gi nga xamante ni moo nekk Njaareem ci wetu kër sëñ bi, diggante tisbaar ak tàkkusaan. Mag ñi nga xamante ni ñoo taxawoon ak sëñ bi ñëw nañ wax ko ni ko sëñ bi mat naa nemmee ko. Waaw, sëñ Mat Lamin Jóob wax na ko, Sëñ Matar Sylla wax na ko, waaye mu doon nit ku dal, nit ku teey, ku ànd ak sagoom, ku am maîtrise ci li muy def. Mu leen waa baax na. Bañ jullee timis ba pare la door a tàbbi ca biir kër ga. Laaj itam sëñ bi fan lañ ko mujj dégg mu yëngu, ndax dafa bari ay kees ba pare bari ay néeg. Ñu wax ko keesuk sëñ Cheikh Fatak mu woolu sëñ Cheikh Fatak mi nga xam ne moo yor kees gi, mu jox leen caabi yi, wan leen néeg ba mu jàpp ni foofa la mujj dégg mu yëngoo fa. Bañ demee itam ci néeg ba lañ constaté ni sëriñ bi delluwaat na ci yërmande suñu borom. Noonu la sëñ Moussa def ba xam xibaar, waaw, xew-xew bi.
Moom Serigne Ahmadou Ndiaye Nguerane di ñu xamal taxawaay bu njëkk bu ci taawam bu baax bi di Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim daal di amal.
Bi nga xamante ni yëg na ko, yitteem jëpp mooy li ko sëriñ bi dénkoon mu def ko. Sëriñ bi nag waxoon na ko ni ko bu bis baa Touba la. Amaat nag jataab sëñ bi it mu ni ko naa dem Touba te bu xat damm. Amaat na ab jataay sëñ bi it mu ni ko su ma demee Touba lu ngeen tàmbalee te dana àgg, lu ngeen bëgg da ngeen ko am. Su ma demul Touba nag dana mel ni demaluma leen woon fenn. Kon sëñ bi dem Touba ñor na ko. Gis nañ ci mbindum sëñ bi Touba it ba muy sañ ci dëkk bi mu ni waccal ilaahi maskani Touba abat, ñaan boroomam ni ko Touba na doon sama dëkkuwaay ba faaw. Kon xam nañ ni ginnaaw liggéey bu mat foofu la bëgg te gis nañ itam mu wax ni akramani rabbi bila xuruji jismi min watani li nafi ahlil muduni, suñ borom teral na ma sama yaram des ci samam réew, dee su ko yóbbu fa neen ngir suqalee ko ma neen réew. Loolu itam kon xamal na ni sëñ bi moom bëggut a génn réew mi, te réew mi Touba ko ci gënal ci pàkki suuf yi. Yasir rujuu'i li Touba ya, bëgg gu mu bëgg Touba. Loolu tax na xew-xew bi bi mu amee sëñ bi kenn amul nag sañ-sañu déplacé ko juridiquement. Loolu itam nit ñi war nañ ko bàyyi xel parce que ci résidence surveillée la ne. Parce que ñoom ñëpp xamoon nañu sëñ bi de 15 ans bi ngi fi, kenn ku mos a ñëw nit sëñ bi dama ko yóbbu Touba wala dama ko bëgg a yóbbu barab sàng amu ci, lu tax ñemewuñ ko. Kon juridiquement mëne su koo déplacé te sëñ bi tubaab bi yëgu ko. Sëñ Moussa dem na ci tubaab bi, sëñ Balla Coro la àndal parce que mooy chef de village su Njaaréem. Moom la sëñ bi doxale woon di gëm ak tubaab bi. Saa yu sëñ bi soxlaa tubaab bi moom la koy wax, bu tubaab bi soxlaa sëñ bi ci moom lañ koy jaar. Bi sëñ Moussa constaté ba xam ne lii aw na, sëñ Balla Coro moom mi la àndal dem seeti commandant bi, këram lañ ko fekk, dañ ko fekk wàcc, fekkuñu ko bureau, ñu wax ko. Léegi jiitlante àndaat commandant bi ànd ñëwaat ànd ko médecin jaare ci buntu gannaaw wala jaare buntu sëñ Paate, muy buntu ba ca soow ca la jaar. Tubaab bi amoon nañ sañ-sañu waxtu wu leen neex la ñuy dugg ci biir kër gi te kenn du leen laaj lu ngeen di dox, kenn ñemewu, kenn du leen di du ngeen fi jaar. Moo tax buñ di dikkee dañuy jàpp ni seen yitte la ñuy dox rek, ndax léeg-léeg sax duñ jaar ci bunt ndax bëgg a bett sëñ bi wala bëgg a xam ci lu mu ne. Léeg-léeg dañuy dagg aw sàkket rek jéggi ci jàll. Moo tax ca buntu soow ba la jaare, sëñ Moussa wëri jaare ci buntu penk ba, ñu daje ci biir kees gi, sëñ Modou wan ko ko ni ko mi ngi ni génn na àdduna, waaye dama ko yóbbu ci këram gi ci Touba. Docteur bi mu àndaloon moo certificat de décès bi moom moo confirmé ni kii génn na àdduna. Waaw, nga gis ni kon ci doxalinu àdduna ak tëralinu xam-xam ci la sëñ Moussa jaare. Maam du yëfi daanukat, parce que tubaab ci boppam daa mënta gëm sax nga sàng dara rek ni ko ma nga ne génn na àdduna, mu bëgg caa sukkandiku defub rapport. Surtout ñoom fi ñu jaar ak sëñ bi ak dunduk sëñ bi ni mu amee importance ci ñoom ak waxtu yi nga xamante ni jëflante nañ ko ak moom ci bëgg mu génn àdduna te sottiwut, ndax du benn du ñaari seen expérience. Commandant bi dafa wax sëñ Moussa ni ko danaa ko yëgal sama kilifa. Sëñ Moussa ni ko loolu dàquwut. Commandant bi ni ko léegi tey ñoo bàyyi ba suba. Sëñ Moussa ni ko loolu mënta ne, buñ ko bàyyi ba suba dee su ko lijjanti. Commandant bi ni ko kon li may wax sama kilifa yaa ma koy wax. Loolu mooy bëgg ba xibaar bi dajji ko, ma ni doo moo ma ko wax. Waaw, sëñ Moussa ni ko ba tey loolu dàquwut. Certificat de décès bi ñu def nga xamante ni doom moom confirmé nañu sëñ bi génn na àdduna, ca lañ sukkandiku télégramme gouverneur général wax ko ni ko sëñ bi génn na àdduna. Commandant bi nag moo joxe ndigal te avertirul ay kilifa am. Loolu itam xëy na bëgg-bëggub suñ borom la, ndimmal ak sutura su suñ borom deful sëñ Tuubaa, ndax commandant bi nouvelle nomination la bu doon door a ñëw, et mopal ku yees la fa. Xëy na tappalay gox beeg ruuxalee yàq gi ak siwut ci moom. Te it situation bi da ko gis ni situation bu dal la, maanaam gisul benn surux surux. Mag ñooñu mu gis rek la gis, muy sëñ Moussa, sëñ Matar Sylla, sëñ Mat Lamine Diop Dagana, sëñ Ablaye Diop Lewna, Cheikh Khary Dieng, sëñ Bassirou, sëñ Cheikh Fatak Diop, sëñ Saïd Mbacke, ñooñu daan na ko ñoo fa newoon, sëñ Balla Coro, ñooñu ñoo fa newoon. Tey gis na ni ñii ay nit lañ, di jëflante nu doomu aadama ci la ñuy jëflante ak moom, mu ni mën naa dem.
Waaw kay, yóbbu ko Touba, ci lañ ko waajal.
Gannaaw ba loolu yépp daldi jàllee, naka la Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim daldi def ba andi ku tedd ki Serigne Touba Cheikh Ahmadul Khadim ci dëkk bu tedd bii di Touba?
Biñ ko waajalee léegi, borom oto bi itam muy oto sëñ Balla Coro, marque Delaay la, waaye duut siis moo doon dawal oto ba. Chauffeur ba itam dañ koo nax ni ko sëñ bi daa am bagage yu mu bëgg ku ko yóbbu Touba, waaye nee na ndax da nga mën a génn ba sori te say lumière du tàkk. Mun leen mën naa ko. Nga xam ne moom dañ ko léegi na arrière ñëw sës ci bunt bi. Bunt biñ ko jaarale itam keroog la fa nit musa jaar. Sëñ bi moo ko fa deflu, Cheikh Ibra Fall la ko liggéeyloo. Ablaye Xaar muy doomi Lat Joor la ni ko demal ci Ibra Fall mu yettal ma fi bunt. Bunt bi buñ ko yettee nañ ko takk bu fa kenn jaar. Keroog bi muy dem Touba foofu la jaare, lañ ko ubbi. Dañ jàpp ne xëy na loolu moo taxoon mu di ko préparé, ndax boo xool néeg ba mu génne àdduna ci catul kër ga la ne. Kon buñ ko doon wëri di ko jaaree ci bunt bu mag yeeg yooyu, xëy na information bi mën naa fi, waaye moo yettal loolu bopp bunt bu foofu. Noonu la sëñ Moussa def ba indi ko Touba, yabal itam ay mag, moom mu resté. Loolu itam da nga ci xamee nit ak sëñ Moussa, ndax bàyyi bu toll ni sëñ Touba nga xam ne kenn mosu koo am ak ni mu feese jamono, ñu di ko denc nga wóote ko toog njaareem, du ko bëgg àdduna. Bu doon ko bëgg àdduna moo koy jiital boppam, luy xew njaareem gannaaw bi yoonam du ca ne. Waaye sëñ Bassirou la yebal à l'âge de 32 ans, waaw, mu taxaw. Waaw, mu ne ko boo demee nañ ko teg ci loxoy Baye Mbacke Bousso. Waaw, la leen sëñ bi waxoon. Sëñ bi ne woon bu ngeen ma tegee ci loxoy seen Baye Mbacke Bousso, lu ca war dana ko def. Sëñ Mbacke Bousso ko taxaw. Bi ñëwee moo ko jullee, moo dugg ci biir pax mi, moo ko sëñ Mat Lamine Gaye Firdaws ak sëñ moo ko sëñ Mat Lamine Gaye Firdaws ak sëñ Mandumbe, ñoom ñett ñoo dugg ci biir pax mi. Sëñ Mat Lamine Diop ak Mouhamadan Tandax yi ñoo yëkkati jëmm ja jox leen ko. Bañ leen ko joxee ba pare, Mouhamadan Tandax yi dugg ci biir fekk leen fa. Bañ ca nekkee ca mbir ma ba waxtu julli jot, maam sëñ Mbàkke Bousso daf leen waxoon ni moom kat waxoon na ni lépp luñ koy defal ba waxtu julli jot nañ ko bàyyi. Ca la Mouhamadan Tandax yi moom nga xam ne yàgg naa noddal sëñ Tuubaa, ca la nodd allahu akbar. Mag ñëpp bàyyi lañ doon def, dem julli ba pare door ñëwaat àggale. Loola damay jàpp ni bu fekkoon examen la, ñoom passé nañ d'office, ndax keroog mënoon nañoo jaxasoo, mënoon nañoo faat waxtu, mënoon nañoo saalit, mënoon nañoo def loo xamante ne ni ba nëga ni aada da koy waxtaane, waaye ak nite rek lañ fa wane ak ku gëm Yàlla, xam ni allahu akbar jooju rek mooy dëgg, ndax lii moom Yàlla rek ko man. Bari na ci mag ñoo xam ne sax xaw nañoo jaxasoo nii, waaye jaxasoo ko dara indiwu ko lu dul jëmmi sëñ Tuubaa ji, parce que dañu bañ ko xamee ba keroog boobu yi mu tëddee, keroog lañ mos a gis mu tëdd lu toll noonu te yëngutuwut. Waaw, yëngutuwut.
Gannaaw bi Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim di taaw bi ko njëkk a wuutu, fas yéene dajale njaboot gi wuuf leen, daal di fas yéene sàmm ndono li nga xam ne ku baax ki Serigne Touba Cheikhul Khadim bàyyi na ko fii. Loolu nekkoon lu jafe lool, waaye Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim wane ci ak mat gu mat sëkk akuk nite ak itam xam-xam bu jéggi dayoo ba loolu yi daal di mën a am.
Mooy sëñ Modou bi muy ñëw ay bàyyi la fekk yoo xam ne ñoo ko sëñ Touba ñoo bokk sëñ Mor Anta Sali, fekk fii itam ay waajur yoo xamante ne ni ñoo ko sëñ bi ay classe lañ, sëñ bi magewu leen lu bari donte sëñ Touba seen sëriñ. Fekk fi njaboot goo xamante ni sëriñ bee leen jaboote ak njabootuk ñoo ñuy àndoon ak sëriñ bi. Loolu da ngay gis ni sëñ Moussa li mu jëfandikoo mooy lii gaa yi di wax bonne gouvernance. Loolu la jëfandikoo, mooy fexe ba ñi mu ko séqal ñoom ñëpp kenn ku ne gis ci boppam. Loolu rek, ndax ñi nga xamante ay waajur lañ cëru bàyyi la leen jox, ñi nga xamante ne ay moroomam lañ ci zaahir mu def leen ni boppam, seenu njaboot mu def ko ni njabootam, lu mu am bokk kook ñoom, lu ñu am mu bàyyee leen ko, te ko ci tooñ mu jéggal la. Noonu rek la récupérer yoon wi ba takk ko mu doon wenn say kepp. Ndax njabootuk sëñ Mor Anta Sali sëñ Touba moo doon seen kilifa, ñu topp ci moom. Kon ginnaaw sëñ Touba am nañ kilifa, ñooñu duñu xëccoo, ndax kenn ku ne day topp kilifa. Njabootuk sëñ Touba gi sëñ Moussa ci mag ci topp. Taalibe fi ñëwoon di wut Yàlla, kenn ku ci nekk amoon nga jëwriñ. Seen jëwriñ ñoom ñëpp mooy kii fi bàyyi sëñ Touba bàyyi mooy seen jëwriñ. Ñu takkutoo rancé ci gannaawam ngir sàmm ak wéyal ndono li fi sëñ Touba bàyyi. Lii rek tax benn jafe-jafe amut. Moom it mu wane ci ak mat, muy ak woyof ak mën a muñ ak yaatu ak tabe ak lewet ak gore ak dégg ndigal. Waaw, ndax daana wax ni doomu aadama yëpp mënees na leen a sol ci menn mbedd, waaye mbeddum teraanga lay doon. Mbeddum teraanga rek ci nga yilifa ñëpp, waaye lu dul teraanga rek mënoo cee, du baatin, du doole, du dara, teraanga rek. Ndax nee na képp koo teral tëral nga ko, waaye koo toroxal Tuxal nga ko, ndax kemte laay ni mu bañ a toroxtaange noonu la lay bañee.
Taxawuk jumaay Tuuba nekkoon bëgg-bëggub ku tedd ki Serigne Touba, ginnaaw bi Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim wane ci yitte ju kawe lool ba loolu yi mën a am.
Waaw, jumaa ji itam faaw nit ñi xam ni autorisation bu njëkk bi tubaab yi jëkk may sëñ Tuubaa lañ ko may. Sëñ Mbàkke Buso la sëñ bi binduloo ab demande, sëñ tubaab signé ci suuf, tubaab yi may ko autorisation pour mu tabax jumaa. Waaye waxoon ko nag ni ko il faut nga dajale xaalis. Ci la sëñ bi santaane woon 28 ni képp koo xam ne mooy sa kilifa na nga ko joxe, ku ko mënta joxe nag ko yor sa kilifteef na la ko joxeel. Dajale ci 5 millions ngir ñu tàmbali jumaa ji. Mu waxoon sëñ Mbàkke Buso ñu ñëw rëdd jumaa ju jëkk ji, ñu ngi ko rëddoon ci jullikaayu ayit bi jëm barabu soxna may wuti barabu sëñ Mandumbe bi, sëñ Isaa Jenn bi. Foofu lañ rëddoon jumaa ji, ñu tàmbali ko ci nekkuk sëñ bi ci 25 ci weeru rajab. Waaye 10 weer rek lañ ca liggéey, liggéey ba taxaw ngir ni am na ay ñàkk réeroo ak ñàkk déggante yu ci dugg. Tubaab yi seen bopp itam dugal ci ak laxas, ñu suspendre autorisation bi ci le 4 avril 1927, te sëñ bi le 19 juillet la dem. Kon sëñ tubaab bi muy dem bàyyi fi autorisation bi liggéey juma, parce que bi fi newoon tubaab yi suspendre nañ. Ca booba nag la waxoon sëñ Moussa ni ko jumaa ci sama loxo damm na ci, na ci sa loxo damm. Waaw, Yàlla may na ma ko ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te suñu borom wan na ma ni muy mel. Malaaka yi laaj nañ ko ngir tabax ko, sëñ bi neen dama amuk njaboot te yool bi ci nekk ñoom laa ko yéene. Jinne yi laaj nañ ko ngir defar ko fu mu ko bëgg, mu ni leen ba tey lam tontu woon ñee rek la leen tontu, ni leen ko yool bu rëy ci ne neen ku ci feeñ da nga feeñ ba faw, ku ci nëbb da nga nëbb ba faw. Loola tax na nag bi nga xamante ni sëriñ bi ñibbisi na Tuubaa, sëñ Moussa yitteem yëpp mooy jumaa ji. Doonul woon lu yomb nag, ndax crise bi ak demuk sëñ bi ak itam at yu néew yi tax na fenn fu ci nekk yëngutoo ngi am, waaye teewul rek muy moo daarante ak ñoom di wax jumaa la bëgg, di ca lijjanti ba tubaab yi nangu ko defalaat autorisation ngir mu tàmbali liggéey jumaa ji. Waaye tubaab yi itam dañ caa dugal ay tappale, mooy dañ ko koy may ba pare xañ ko ko, dañ koy may jumaa ba pare xañ ko ko. Dañ koy may jumaa mooy dañ koy signer autorisation, dañ ko koy xañ mooy dañ koy teg condition yoo xam ne du ko man, bu ko defee dana retiré wu te suñ digganteeg moom du yàqu parce que am na njariñ. Loolu wax ne ci ne mbeddum teraanga ma mooy séq na ak ñoom loo xamante ni bëgguñu koo ñàkk, te it bëgguñu koo may li mu bëgg. Moo tax ñu ni ko yoonu saxaar. Sëñ Modou amatul jenn yitte judul yoonu saxaar, muy raay bi képp, muy Jurbel Touba, doon 50 kilomètres yoo xamante ne ni ab raay lay doon. Loolu itam boo dee gëstu ci histoire humanité moo ko jëkk a def, aw yoon woo xam ne ab jullikaay ko tax a jóg, tabax ab jullikaay moom moo ko jë. Tubaab yi teg koy condition, mooy ouvrier yi yaa koy wut, seenub dund yow lañ ko yor, suuf si muy jaar bu borom tool ba lànkee yaa koy dédommagé, ñu ngi fi dajale bu leen yoon dee topp, buñ tooñante ba yoon dina tàpp ci yow lañ leen di àtte, durant bi ñu lay may pour liggéey bi bu ko jeexee dañuy bàyyi 7 ans lay doon. Yooyu yëpp ak 50 kilomètres, kilomètre bu ne 200 000 muy 10 millions, loolu ab sarsama mun leen nangu naa ko. 1500 nit joxewoon nañ ci xalaat ci ni kilifa gu ne joxe juróomi nit. Waaye li ngay wax ci njëlbeenu yoon wi, nit ñi wuute xalaat yi ak ragal tubaab bi ak li sëñ Moussa song ni mu dal ci seen, ni mu day ci ñoom ak ni mu rëyee, tax ñu bari retiré wu. Cheikh Ibra Fall jox ko 700 nit, sëñ Mandumbe jox ko 100, sëñ Amsatu Lo bu nga bu jox ko 100, 600 yi ci des doon ak njabootam mu mat. Loolu moo doon yoonu saxaar yi nga xam ne léegi loolu itam ay tappale la, parce que tubaab yi mayoon nañ sëñ Tuubaa autorisation tabax jumaa ci Touba ba mu tàmbalee liggéey te yoonu saxaar nekku ca. Ay gàllankoor rek la woon, waaye sëñ Moussa da coo tegoon ni ñoom de dañoo xamut, buñ ma waxoon ne ma da ngay sol soldaar diir sàngam ba diir sàngam door am yoonu saxaar, ma solo ci soldaar ndax liggéeyal sëñ Bamba jaroon na ma ko. Moo tax diggante boobu yoonu saxaar gi ci 2 at ak 4 weer lañ ko liggéey. Le 11 novembre 1928 la tàmbali, le 14 février 1931 ci la liggéey bi jeex. Saxaar gi daw ci le 19 mars 1931 ñu inauguré ko, mu song jumaa ji, ndax gàllankoor yëpp dañ na ci songu jumaa ji, daal di tàmbali sànc ba ci 1932. Le 4 mars 1932 ñu defar sees bi, le 25 mars 1932 ñu teg xeer wa, liggéey ba continuer, sànc taxawut. Bi muy dem it jumaa ji, kenoy jumaa ji lépp tabax na. Moo tax sëñ Moussa Ka ni Cheikh Moustapha tabax kenoy fondement jumaa ji ba mu weesu xaaj, mu bàyyi koog Alaaji. Moo tabax kenoy jumaa ji yene fa baayam, mu bàyyi koog Alaaji. Mooy cadre jumaa ji ci boppam li tàmbalee ci minbar bi jëm soowu, loolu lépp sëñ Moussa ko tabax ba mu des barab bi. Barab bi miir ba ca ak clôture barab ba yëkkati woon nañ ko ba mu toll ci 1 mètre, mais kenoy barab bi, keno yi yanu xubba barabu sëñ Tuubaa bi, yooyu sëñ Fallu ko def. Daara kaamil gi Yi sëñ Falloo ko def. Lampe Fall bi sëñ Falloo ko ci dolli, waaye bokku ci. Yee nag ci plan bi la bokkoon, mais sëñ Modou jotu ko woon a liggéey. Waaye jëmmi jumaa ji boobu li tàmbalee ci minbar ba ki moom commencé woon, yëkkati woon na ba mu rasé, bañ commencé couler étape bu njëkk, parce que tubaab yi jumaa ji ñaari coulage la. Waaw, coulage bu njëkk bi ak waneen bu mujj bi mën ngaa dox ci diggante bi. Waaw, te ñii ci suuf duñ la seen, ña ca kaw duñ la gis.
Li waral màggal gu njëkk gi ñuy woowee màggaluk Daarul Xuddos, moom Serigne Ahmadou Ndiaye Nguerane mu di ñu ko leeral.
Waaye daal bis boobu yi daal mooy bis bi mu indee sëriñ bi, te ak yi ko ci sëriñ bi gàlloon ni ko bu amee lii dana am, bu amul nag jafe-jafe yi lee lay jur, yooyu yëpp mu weesu ko, jar na woote bis sax. Ndax bis boobu yi sëñ bi doon ñëw it dañu jàpp ni xej yi suñ borom yi ñoo ko doon gunge, te xej yooyu ko doon gunge jàpp nañu bu bis bi del siwaatee fii la ñuy fanaan ak ñoom, te ku fi fanaan ak ñoom suñ borom jéggal say bàkkaar. Moo tax sëñ Moussa wax ni juboo na ak saa borom ci képp ku fi fanaan. Damay wax ni loolu nag engagement la boo xam ne moom la concerné, wóor na ko ni bis penc dana ñëw te suñ borom dana àtte, te juboo na ak boromam la wax. Loolu nun suñu yoon nekku ci, lu dul wuy si rek moom mooy ci suñu yoon. Wax na itam ni guddi googu yitte ju jar bañ fee fanaan si suñu borom sàkku ko. Wax na itam ku yor yaari mbubb na la jaral jaay menn ma. Te mu ne itam bu fekkee da ngaa yor loo ma bëgg a jox te taseeg taalibe boo xam ne daa bëgg a màgg si te amul paas, jox ko ngeen ànd ñëw, ruu yi laa bëgg ñu fanaan si. Daana wax ni guddi goom itam jox ma ci juróomi baaraam moo ma gënal jox ma ci 5000. Waaw, kon saafonte ceeg moom moo ko ci gënal moom guddi gi. Te guddi itam boo ko seetloo ci biir lislaam nag mooy yi fi suñ borom gën a fonk guddi la. Guddi Laylatu Xadar, Yàllaa ko jàngale ci Alxuraan. Guddig mawlid, Sëñ Tuubaa nu ko wax te gëm naan ko. Guddig nisfu saabaan, Laylatul Isra wal mi'raj, daanaka ay wala layaalil asr moo tax guddi go du màggaluk sëñ Moussa. Màggal gi sëñ Tuubaa lañ koy defal, mooy bis bi sëñ Tuubaa fanaan si ci dëkk bi, bis bi sëñ Tuubaa jógee njaareem fanaan si fii ci dëkk bi. Fi mu dëkk bi dama bëgg nit ñi xam ni juróom-ñaari at képp la fi sëñ Tuubaa dëkk. 1888 la ko sanc, 95 la génn. 95 ba 27, 33 ans la yoo xam sëñ Tuubaa tegu tànkam ci suuf dëkk bi. Kon guddi gi mu fi dellusiwaate am na lu mu bëgg. Bi mu demee ci tugal tukki bi mooy màggalu 18 safar. Bis biñ ko indee Touba mooy màggalu ashrina muharram. Waaye bu dee wàcc ga moom dañuy jàpp ni sëñ Touba altine la delluwaat ci borom, te altine la 18 la. Bu doon wàcc gi la ñuy liggéey, altine la ñuy màggal, le 18 la ñuy màggal. Bu fekkonte ne ni d'accorduñ ci le 18 yi, gëm ni mardi biñ ko découvrir ci la wàcc itam, kon le 19 la ñuy màggal. Mais ñun guddi gi la ñuy màggal, màggaluñ bëccëg gi, guddi gi la ñuy màggal, guddi gi mu fi dikkee la ñuy màggal. Te yooyu itam gis nañ màndarga yu bari yu jar màggal ko. Bis bu mel nii it sëñ Moussa mi fent bis bi bàyyiwunu ci suñuy xalaat, bàyyiwunu suñu coobare, danoo waxoon niñ koy dundale mooy jàng alxuraan. Ndax ca bis ba dañu woon nañ ko wutal ñeenti kàng yoo xam ci biir barabu sëñ Tuubaa bi la ñuy nekk, koñ bu ne na fa kenn toog wàcc fa kaamil. 12 nit nañ leen wut ñu nekk ci mihraabu jumaa ji, ñoo xam ne kenn ku ne kaamil lay jàng. 12 yi ci des nañ leen tasaare ci biir jumaa ji, muy 28 kaamil. Loolu ba suñ yonni tey bu suba boo ñëwee ci jumaa ji da nga fekk ñu koy def. Yeneen xasida yi ci des mu ne lu ci waay man na ca nekk, istixfaar, salaatu ala nabi, lii lan nu santoon. Bu kii mu bind ab discours fàttali nit ñi seen digg ak seen borom, fàttali leen sëñ Tuubaa mii nu àndal, fàttali leen ndigali sëñ Tuubaa yi mu fi bàyyi, soññi leen ci jaamu Yàlla ak góorgóorlu ak liggéey ak téye seen bopp. Discours yooyu itam mi ngi fi. Dañoo bëggoon daal képp ku fi ñëw da nga jàpp ci sa conscience ni tey jii lañ dugal ci sa noppi ni la sëñ Tuubaa ñibbi na Tuubaa. Da nga jàpp ni ku dikke dikkin woowu da nga tal leneen lu dul nekk di wëjëg wëjëgi fenn fu ne nga lës lësi fa. Ndax sëñ Moussa dafa daan war ni wër di wuti xame ne ci luñ xam da ko gën a wér, wër di wuti xame ne ci luñ xam da ko gën a wér. Waaw, xëy na mënees naa photo, waaye nag ci na doon ci loo xamante ni dañ ko organiser te mu ànd ak ni, parce que archive moom ku ne soxla na ko, waaye da ci am defin yoo xamante ni maanaam saytaane ci dugg ak bakkan, ndax ak teewlu la lay xañ. Ndax maam barab yoo xam ne da nga faa waroon a teewlu màggug Yàlla gi, teewlu fa jëfi suñ borom ji, def fa tafakkur nga xamante ni daf lay yéege ci suñ borom, saytaane day fexe ba xañ la ko. Mooy da ngay dugg ci biir barab sëñ Tuubaa bi di sinap, wala ngay filmer sa bopp di ko wan ay nit ni leen di leen wan ni leen maa ngi fii. Yow teewlootoo barab bi, teewlootoo ki ne ci biir. Da ngay dem cib sëriñ, au lieu que nga siyaare ko, nga jéem a photo ak moom. Kooku fi mu doon nii maanaam yoolub siyaar doo ko fa amee, ndax dafay mel ni li la ci ñor mooy boo gisoon mbërum làmb it noonu nga koy jegee, wala nga gis am musicien itam fi noonu ngay jéem a photo ak moom di wan gaa yi ni leen kii am na maak moom ay relation, maam yu sew sewaan yu demee noonu yi nga xamante ne ni dafay yàq pas-pasu doomu aadama, dafay yàq ak teewlu, day tax ba yëf yi na nga ca waroon a jariñoo deetoo ni jariñoo. Loolu mooy tax ñuy wax yenn yi, waaye am na ci yoo xamante ne nii yàqut dara, mënees na koo def.
Te du yàq dara ci bis bi. Waaye am na ci yoo xamante ni daal pexe saytaane la, te saytaane ni muy yàq dafa sew. Da ngay dugg barab Sëñ Tuubaa mel ni ku dugg ci saal. Ñooñu ñëpp damay jàpp ni fi mu doon nii dañoo xamut te yeewuñu leen. Moo taxoon Sëñ Musaa wax ne borom xam-xam yi nañu laa biir ñu xamut. Maanaam dañoo war a topp jataay yi nga xamante ni dañ fay waxtaanee sëriñ bi, di fa waxtaanee lislaam ak màggug Yàlla gi, ñu toog fa. Parce que nit ñi dofuñu, mais xam nañ, waaye dañuy nelaw nag, dañuy nelaw. Parce que nit ñi fi mu doon nii ku ci dugg saal boo xam daa am sama caméra de surveillance, cocc ngay def. Buñ la xamaloon ne la Yàlla noonu la lay toppee, boo da nga moytu. Waaye dañoo bàyyiwut xel ni Yàlla noonu la leen di toppee, ndax boole na leen ak ñoo xamante ni nelawuñ, sawiwuñ, demuñu réception, demuñu màggal, tëriwuñ, yow dong la ñuy àndal, muy atit ak raqib. Te li ngay def ñu ngi koy bind, ñu ngi koy détail. Te ñoom buñ paree ci yow sa borom lañ lay yot. Te caméra de surveillance bi bu la jëlee sa morom la lay jox, te bëggoo sa morom yëpp la, kon war ngaa moytandiku sa borom.
Mu ñuy fàttali jëmmu ju tedd jooji di Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim, nekk taawu ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim. Kañ la gane àdduna ak itam ci yan jamono la daal di wuy ji boroomam? Boobaak léegi ñi ko fi jota daal di wuutu ba ci Serigne Ahmadou Makhtar mi ko fi nekkal jamono ji, ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
Sëñ Mouhamadul Moustapha mi ngi gane àdduna le 17 septembre 1888 ci Darou Salaam, fa la gane àdduna. Touba gi la dale jàng. Mi ngi fi bàyyi ko 1945, le 13 juillet 1945 la fi bàyyi ko. Fi bàyyi ko Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma mooy premier xalifaam, Serigne Mbacke Madina mooy deuxième xalifaam, Serigne Mahmadan Xarilo mooy troisième xalifaam, Serigne Alioune Mbacke mooy quatrième xalifaam, Serigne Khadim Mbacke moom Cheikh Mouhamadul Moustapha mooy cinquième xalifaam, Serigne Ahmadul Mokhtar mii mooy sixième xalifaam. Moo fi desit ci doom yi sëñ Moussa jur. Ñoo ngi ñaan suñu borom guddal aw fanam te wéral ay cëram te wannu kii manu gudd fan ci jëmmam, ba li mu yéene suñu borom defal ko ci lu kawe njort ak mboolem famille bi ñëpp.